Rek placé ko ñu ñibbi, waaye bul bàyyi ba ñu jàpp la ngay doog a jàpp. Bul topp tamit ambiance. Commencé ngay gàllaaj réew mi, bul ñaari nit ngay àndal, benn butéel, ñaari butéel moo koy dugg, mais li ngay def yëpp def ko. Bul tamit fekk loo xam ne dañuy jàpp dindi lépp libre sa bopp. Séeréer bu dul xeex, dañuy bëgg rek tooñ la ngay bay ñu toog féete la.
Waaw.
Merci, waaw.
Ibo, maa ngi ziar Ibo. Waaw, bés bi mooy loolu, xam nañu moo ma yóbbu ci kaw. Waaw, moo tax lépp la ma jaral, ndam rek laay wut. Ànd seeg ay Njaga Caam, ay Yaaw Jaal. Waaw, suma papa yi ni ma ñoom Père Pala, Jules Balde, Père Baba Diallo, ndam rek. Waaw, suma adversaire aw ma leen lu ma koy wax. Waaw, loolu bëre moom daan ko rek dem ñibbi quoi. Non, soxla ma koo xam parce que man mbër laa. Iba Kane, yow xam nga ma. Kii sama lamb bu doxoon dëgg waruma bëre ak moom. Waaw, mais lépp nag damay sant Yàlla rek. Waaw, man am naa cinq victoire, benn défaite. Waaw.
Lu ma koy wax, mbëru séeréer du xeex. Da ngay bëgg a cokkaas mu xeex, mu doon sàcc bu jàppante ak moom. Waaye bii du ngaaka. Xam ne yow ku muy indi mbëru Pikine, mbëru Pikine mbooloo bu muy indi gisul lu mu am ndam. Yoo xam nga ne maa ragal defet, yow xam nga loolu. Ibo, yow xam nga yaa bu waxee yow moo tax booy dem leen di ñaax pour ñu am ndam. Seen combat dañ ko def seen bakkan.